Géej gi defatina jéeya. 87 nit noo ñàkkati seen bakken ci ak gaal gu suux, 60 ya réer mër. Xibaar bu ni mel, L'Observateur mënu ko jox ba noppi dañuy wax ni mbir mi moo ngi am lundi 1er juillet bi ñu weesu ca plage bu Njaago ca Mauritanie. Gaal gi nag nga xamante ni moom moo suux ca waaxi Mauritanie, L'Observateur nee ñu moo ngi jóge fii ci Niodior ci Dionewar bu Foundiougne. Bi muy dem nag yeboon na ci luy tolloog 184 nit ñoo nekkoon ci gaal gi ngir fas yéene wutali fële nga xamante ni moo di Îles Canaries. Bu nu sukkandikoo nag ci information yi ñu jot, am na ci 87 nit yoo xam ni ñàkk nañ seen bakken ci yoon wi, te nag ñi ci ëpp ay Sénégalais lan. Am na itam 60 nit yoo xamante ni ba tey jii dañoo réer mër, kenn gisagu leen. Fekk booba 36 nit di 36 candidats ñoom kott lañ ci jot a rawale, te ba fi mu toll nii sax ñoo ngi ci ak tiitaange gu rëy di xalaat ana ña ñu àndaloon fan la ñu mujjee. Waaye lu ci mën a am daal, jàppale nii 87 ya moom génn nañ àdduna ba faaw. Beneen information mu di ñi nga xamante ni ñoo di njiitu Mauritanie yi nee nañ ñoo ngi continuer di wëyal seet gi ci biir géej gi. Information yi ni mel nag ñoo ngi ko jotee ci organisation yi di Action pour les droits humains et l'amitié, le Mouvement pour l'éthique et la transparence ak MIAMSI Sénégal. Ci communiqué boobu nga xamante ni nag fësal nañ ko démb ci alxames ji, ci lañu wane bu baax a baax njàqare gi nga xamante ni am nañ ko ci lii nga xamante ni moo ngi xew. Waaye tam ñu ni mbir mu ni mel day wane bu baax a baax rek ñàkk yaakaar gi nga xamante ni ndaw ñi ñoo ngi koy continuer di ñàkk yaakaar ci seen réew yi, ba tax ñuy bëgg a génn xaat wutali bitim réew, ba mu jaral leen sax ñuy jël gaal yi. Loole nag moo tax ñu sàkku ci njiit yi ngir ñu daal di gën a taxawal bu baax a baax politique de jeunesse bu gën a efficace, gën a baax te gën a wóor, ngir ndaw ñu daal di mën a mucc ci jéey ak gaal yi. Bu nu sukkandikoo nag ci organisation yu ni mel, ñoo ngi fàttali bu baax a baax matuwaay yi nga xamante ne organisation bu ci mel ni Frontex jël na ko ci ay accord de coopération yu mu amal ci diggam ak Union européenne, Sénégal, ak financement yi nga xamante ni def nañ ko ci rencontre yi ak structure yu bari yoo xamante ni taxawal nañ ko, bu ci mel ni Conseil national pour l'insertion et l'emploi de la jeunesse, ak mbooleem jéego yi nga xamante ni ñu ngi koy def ngir ñu daal di xeex li nga xamante ni moom la ñu woowee migration irrégulière. Waaye nag bu nu sukkandikoo ci ñoom ba tey, loolee taxagul ñu am benn résultat boo xamante ni bu baax la, ndaxte tey jii la wàllu gën a aay. Loolu nag moo tax ñoom organisation yooyu ñi sàqu ci njiit yi ngir ñu daal di gën a yaatal bu baax a baax xeex bi, waaye tam bañ ko yemale rek ci surveiller géej gi ak yu ni mel, waaye ñu gën a yaatal bu baax a baax anam yi nga xamante ni ñoom la nit ñi di dundee ci réewum Sénégal. Su ko defee ñu am yaakaar ni mbir mi dina gën a wàññeeku.